Jërëjëf. Tabarkàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkale ci weeru tedd wu màgg wi ñu bokk, muy shahru Ramadan, te di weer woo xam ni weeru ngëneel wu ñu Yàlla baaxe. Ma ci ziyaare ñépp, di ci jiital suñu yaakaar Cheikh Muhammadul Muntaqa al Bachir, ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, kàttanal ko, Yàlla may ko kàttan ba mu yàgg ñoo jiite liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi te ñu ànd ko ak moom, ndax bu amee dina baax ci ñun ñépp, ndax njiit lu mat njiit la, njiit lu sagu la. Te it wolof nee na ku yokkul yaa wàññi, te yokk na lu bari. Ñoo ngi ñaanal Yàlla mi nga xam ni mooy boroom kàttan gi ak sañ-sañ bi, ci barke maamam Yàlla yàggal ko fi. Di nuyu njabootuk sëriñ bi yépp, di leen ñaanal it li ñu ñaanal sëriñ bi, ñu yàgg fi te wér, ak ñi leen ko yéene ñépp. Ñoo ngi ñuyu di siyaare mbokk yi ñu fi fekk yépp, li ci jiital Cheikh Mahamadul Bachir mi nga xam ni mooy imaamu barab bi ak ñi mu àndal ci barab bi. Xam naa yéex gay ñëw mooy activité yi weeru koor gi rek, nde bu ñu sañoon Cheikh Mahamadul Sëñ Xaadim ñoo koy teerul gan yi, ñoo koy installeel tamit gan yépp. Waaye moom fu mu nekk ak waa diiwaan bi mel na ni ñoo ngi fi. Dafa sawar rekk ci gërëmaate geek ak bàyyi xel gi, waaye moom bu waxoon doy na sëkk. Sëñ Bas mi di kilifa barab bi bu waxoon ci turu barab bi doy na sëkk. Ñi nga xam ne ñoom laa fi fekk ci kilifa, maa ngi jéggulu di leen nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq. Ci li nga xam ni moo ñu fi dajale, te muy li war jullit yépp, surtout ci weer wi ñu ne nga xam ni day weeru solidarité. Weer wi ñu nekk muy weeru koor, jikko yiñ ci am ñun jullit yi ak taxawu biñ ci am, buñ ko amoon ci li des ci weer yi, jamono ji ni ko Yàlla bëgge rekk lay mel. Kon lu mel nii Sëriñ Xaadim dafa sawar di ñu gërëm, di tudd ay société ak ña ca nekk ci bopp ba, waaye ñun ñoo ko war a gërëm. Kaay ñu ànd jaamu Yàlla, kaay ma fàttali la li nga xam ne dalaa war sa digganteeg Yàlla ak digganteeg jaam yi, di la ko defal noo xam ne nii xëy na bu doon yow sa jëmmu bopp doo ko mane noonu. Ku la ci xiir ku ne bu la gërëmee daa baax rek, waaye yaa ko war a gërëm, yaa ko war a sant. Kon ñoo ngi lay gërëm di la sant fu cant yam nag. Di gërëm bu baax sama xarit bi ma fi fekk muy Cheikh Mamadul Bachir Xaadim Awa Ba. Sama kàddu gi moom lañ ko waroon a jox, ndax Li ma doon ci barab bi moom la doon ci barab bi. Te Yàlla def na muy ku baax, ndax ku baax rekk moo mën a maye lu baax. Li muy wax ci nun dafa ne ci moom, nde bu newuloon ci moom du ko mën a seere ci ñun. Kon bu fi nekkee, cër bu ma fi waroon a am moom mi rekk lañ ko war a jox, ndax day sama wëllëre, di sama di nit ku baax. Xam ni it ñun taalibe maamam lañu, wutuñu dara lu dul ngërëmu maamam, bëgguñu dara lu dul ngërëmu maamam, te it di ko wut fu ne, mu jaral na it lu ne, ndaxte nga ngërëmu maamam ci ñun day ngërëmu Yàlla, te ngërëmu Yàlla jar na lu ne nag. Ngërëmu Yàlla jar na sibooru bay bëgg a dee, jar na liggéey bay bëgg a dee, ndaxte moo ko waxal boppam ni sama ngërëm ngërëmu Yàlla la ci ko xam Yàlla, te moom ngërëmam rek la ñuy wut. Kon sëñ Xaadim, maa ngi lay gërëm di la sant. Kaddu yi mënoon nañ la ko jox, ndax sama kaddu foo dem fu ne, bu fekkee ne am naa fa cër ak nu mu mënti toll, mën nañ la ko jox. Maa ngi lay gërëmaat, di ko seedeel imaam, di ko seedeel ñépp, te di la ñaanal Yàlla, yàlla na la fi Yàlla yàggal, bawal la fi. Li ngay liggéey yël sëriñ bi di ko jaaree ci sa maam Cheikh Mohamed Lamine, Yàlla na la ko Yàlla defal ni nga ko bëggee, ba defal la lu ci ëpp sa njort. Di nuyu ñëpp, di nuyu docteur Khadim Silla, di turu tamit sëñ Cheikh Fatma mi nga xam ni mook sëñ Khadim ñoo ànd liggéey bi. Li ngeen di def lu am solo la, ndaxte lii da ngeen di jàpp ni seen bopp ngeen ko defal, mais ñëpp ngeen koy defal. Nit ñi ngeen di soññ rek, di leen fàttali, te ku lay soññ ci kaay ñu ànd ci yoonu Yàlla, mi ngi lay dimbali, ndaxte ñun dañuy coppati ak di poos rek, waaye li ñu war dëgg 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 suñu digganteeg li nga xam ne Yàlla defaral ni ñu ko, defaluñ ko. Képp koo xam ne nag mi ngi lay soññ di la xiir ci lu mel nii, ngay gestu ñi nga tane, gestu ñi nga xam ne soxla nañ ko, gestu ñi nga xam ne Yàlla moo ko digal ci ñoom, ndaxte du loo xam ni yaa ko mën a waxal sa bopp la nga inventé ko. Yàlla moo ni bu ma la joxee lii mu demee nii, génne ci lii, joxal ma ko ñii, ñépp xam leen, ñu tudd leen. Ki la koy fàttali nag, bu la gërëmee dafa sawar rek, waaye yaa ko war a gërëm, yaa ko war a sant. Kon sëñ Xaadim, yaag mbooloo mi nga àndal, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay sant, tey ñaan Yàlla nii mu tàmbalee na dem a dem a dem ba ëpp say loxo ci koom ak ci ñi nga xam ne ñii dañ leen koy jox, ñu koy wut di ko yaakaar di ko wut si fii. Kon ñoo ngi gërëm, ñoo ngi sant bu baax. Xam naa ni guddi na te toogaay bi yàgg na, te tey tamit dañoo am suñu ay mbokk yu fi ñëw, ñu leen ci woo yéen ñépp. Te loolu dara taxul lu dul wone taarub sëriñ bi rek. Sëriñ Touba li mu def ci lislaam, def ko ci diine, nga xam ne ñun ñii kenn yokkalu ko ci sax aw araf ca la mu doon bind, kenn yokkalu ko dara ci li nga xam ne moo ko indi, mu jóge ci suñu borom jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko. Liñ ci man muy suñu wàll mooy luñ ci mën a feeñal ci teraanga jooju, nañ ko feeñal. Moo tax ñu woo mbokk yii fi ñëw, nga xam ni ay personnalité lu ne ci dëkk bi, ay ambassadeurs yoo xam ne yii dañoo jóge ci seenum réew ñëw fii ci réew mi, nekkal fi seenum réew. Ñu war leen a won lenn ci tolluwaayu yoon wi, won leen tamit lenn ci li yoon wi indi te yokk ko ci nit ñi, yokk ko tamit ñu war a xam kii jàmbaar ji nga xam ni jàmbaaru diine l'islam la, muy Serigne Touba. Ñu war a xam ci moom, moo tax lu mel nii ñu di ko def, jàppe ko loolu rek, leneen taxut nag lu dul loolu. Moo tax fa la ñuy nekk tey ci ngoon, ñu di leen ci woo, ndogu la, ndax xam ngeen ni barab bi, xam naa ni wax nañ ko fi sax, Bi koor gi tàmbalee ba léegi amul benn bëj benn ndogu bu dul 3000 wala la gën gaa néew 3000 wala 5000 ay doom aadama dinañ ko yaakaar ci barabub Serigne Touba bi ñëw di fi dogoo. Te ndogu liñ fiy dogoo daa moom ndogo yi ne suñu kër benn rek lay doon. Waaye loola woon nit ñi ni Serigne Touba la mu ni abreuvoir la, waaye du abreuvoir de savoir rek, mais abreuvoir ci lépp la. Day defar xel, defar yaram, defar biir. Loolu rek a tax lu mel nii ñu di ko def, di ko gërëme sëriñ bi, di ko sant. Te loolu ñëpp ci jàpp nag. Xam naa ni sëñ Xaadim ñii mu fa tudd ñëpp jàpp nañ ci. Ablaye Diak, ñoom nu mu tëdd ci Antoine, Thierno Ba, xale yu baax yëpp. Biig rek la ma nit mujj jékki-jékki wool ma boppam, yónnee ma 1 million de francs ni ma defal ma ko ci ndogu yi. Ablaye Dia ci jëkk 10 millions la fi yónnee. Nga xam ni bu ñu paree ba def compte yi, li ñuy manqué 100 millions tuuti lay doon. Loolu nag wane Serigne Touba bi nga xam ne facettes yi bari na, moom rek a tax. Waaye du man, du man de. Dégg naa yaa ko def ak yaa ko defuma dara, Serigne bee def lépp. Ñun wone rek la ñu toll di ko wone. Kon yàlla nañu Yàlla fayal Serigne Touba. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant jigéen ñi, di sant waa diwaan bi, di sant di ko teg ci loxo comment dirais-je Modou Mbaye Samb ak Babacar ak Samba Diaw. Ñu gërëme ko ñépp nag ak aji gàmmu jépp ak jigéen ñi mu àndal. Di sant tamit suñu imam yi ñu Yàlla booleel. Sëriñ bi ndokk bi mu leen tànnee, xam leen, xam seen jikko, mu doon jikkoy taalibe rafet, doon jikkoy jullit, indi leen ci barab bi. Ñun ñi la sëriñ bi dimbali, ndax boo leen mënal neneen sax ñu ànd ak yéen. Bu fekkoon da ngeen amoon jeneen jikko, mel neneen te bokk ci yoon wi, doon sëtub sëriñ bi, sëriñ bi tànn leen nit ñii laa wóolu pour ñu jiite leen. Boo leen amoon béjjëni dënn sax ñu boot leen, ndax wutuñu dara lu dul lu neex sëriñ bi ak ngërëmu Sëriñ Touba. Ngeen ñëw nag am jikko ji ngeen am, baax lool, dugg leen ci dara. Loo leen yaakaar ni boo leen ko defee mu neex barab bi, neex ñu, neex sëriñ bi te tegu ci diine, yéen a ngi ci. Loolu nag mooy ànd gor. Ay nit bu ñu àndee, ku ci ne day xool sa moroom ci nit kee, nga xool luy jikkoom, même bu la neexul nga jéem koo defar ba mën a ànd ak moom. Waaye Mouhamadul Bachir mii ma dendal, sëriñ bii ma dendal, ku baax la, te ni mu mel la rakkam ji la mel ak ñi mu fi nekkal, ak sëñ Issa Gueye mii doon suñu mbokk taalibe, nekk fi moom it di jàpp ci liggéey bi, ak noddukat yeeg imam yeeg ñépp. Kon ñun ñii la sëriñ bi dimbali, dimbali gim ñu dimbali nag, ñoo ngi ko ciy sant cant goo xam ni am na tàmbali mais amul fu mu yem. Boroom xam-xam yi fii ñëwit, sëñ Xaadim Sylla male du fi jóg, mi ngi ñuy wettali, mi ngi fi ci xel yu rafet, débat yi ñuy def, waxtaan yi ñuy def yëpp ci xelam mu rafet ak sëñ Xaadim lañ ko élaboré. Ba fi mu nekk nit ñi xam nañu ni Masalikul Jinaan am na mission. Mission bi du allahu akbar asalaamu aleykum. Li fi génn ci xam-xam, di fi génn ci luy dimbali doomu aadama, di fi génn ci loo xam ne lii nit ñi dañ ko namoon te xamuñu fuñ koy wute. Ñuy ñëw fii, nga xam ne ñu fiy ñëw rek bu ñu jàpp ne ay taalibe murit a fii ñëw. Déedéet, am na ñoo xam ne suñu mbokki tukulóor yu baax yuy jullee fii depuis ouverture gi, bi ñu ubbee seen jàkka ju yi nga xam ne bërki démb lañ ko ubbi te mu mat jàkka lool, rafet lool, tabarkal la, dafa ni jomb na di romb Masalikul Jinaan di dem fële, fii rek lay jullee ba Yàlla di ko moom. Nga xam ne ñu bari am na lu ñuy wut, am na lu ñuy yëg ci barab bi, mooy dañ fiy yëg Yàlla. Am na ñoo xam ne njàlbeen dañoo ñëw doon seetaan, doon xam lu fi xew, waaye ba ñu duggee génnaatuñu fi, ndax la ñuy doon wut ci Yàlla gis nañ ko fi, li ñuy yëgit fii rek lañ koy yëgee. Loolu nag ñoom ñi ñoo ñu ci jàppale. Nde du man mënumaa jiite sama bopp sax bay jiite kenn, waaye taxaw bi rafet na. Waaye ki ngeen koy defalit am na pay, muy sëriñ bi, koo xam ne dalaa yoreel sa lépp, sa digganteeg sa borom. Wax dëgg Yàlla, boo dee gor War nga li gën ci yow nga jël ko sacrifier ko ngir moom. Ñoom ñii nag def nañu loolu. Buñ ñu gërëmee dañoo baax rek, waaye ñun ci matadi ak toj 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 toju taax rek la ñu dëkk. Kon ñoo ngi leen gërëm di leen ko seereel, ngeen waxal ñu ko sëriñ bi, ñi ñii ma tudd ñii ñoo ngi leen di sant fu cant yam. Lii ñu def indi ko fii, nga xam ne at mu ne jaamu Yàlla yi yaakaar ko fi di ko fi indi, ay nit jël seen alal, bu ñu wóoluwul woon sëñ Xaadim ak ñi mu àndal duñ leen ko jox. Waaye nii mu tàmbalee bir na ma ni bu ñu demee tuuti ci kanam meneen mbooloo moo leen yaakaarul ni sax bokk nañu ci yoon wi dina ñëw, ndaxte nit ñi lu baax rek la ñu bëgg, dañoo xamul fu ñu koy def ak dañ leen cee wowul. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jéggalu wax ci, xam naa gudd na te toogaay bi yàgg na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.